La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare. Jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naal na ko yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba, saa borom doole ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee mu defee ko nii. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, xalif général des Baye Fall, saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem ndigal yi nga xamante ni jugee na kër sëñ Bamba agsi si moom mën koo jëfe ni mu ko bëggee, di ñu ko digal ni ko defee ni mu ko bëggee. Waaye du ko ñaanal mbooleem murid yi ak mbooleem jullit yi ku leen yéene jàmm. Ñi ngi fii si pencum Daaru Xafoor, fii leen leen di nuyoo. Daaru Xafoor nag buñ ko waxee xel dina dem si Maam Saliou Fall, moom mi nga xamante ni moom ak Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk ndey Seynabou Ndiaye ak Ahmadou Fall Rokhaya, muy koo xamante ni dëkk bi mi ngi ko sanc en 1919 si ki nga xamante ni mooy ndigalu Serigne Touba yaakaari jàmm ñi. Moo tax nag tey ñu ñëw fi ngir lépp loo xamante ni Cheikh Ibra Fall dasee ne Maam Saliou Fall ma nga ca woon, mu nekk fi nag di ko doxal, ñi nga xamante ni mooy njabootam nekk di ko doxal ba tey jii nag ñu ñëw fii nag si ndog yi fekk fi ki nga xamante ni mooy Serigne Assane Fall moom sëñ Modou Maam Fall moom Maam Saliou Fall, muy sët bi njëkk a toog si xilaaf ak Maam Saliou Fall. Tey nag moom la ñëw fekk si fii ak njabootu Maam Saliou Fall gi yëpp, fas yéene leen jëlal ndog yi ñu leen waxoon ne fépp foo xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi ña nga fa di ko fa togg, ñu jëlal leen ko. Loolu nag moo ñu indi fii ba Daaru Xafoor. Niñ koy faral di defee noonu lañ ko fay defee tey, ànd ak yéen ci biir waañ bi, wan leen li nga xamante ni moo xew fii si Daaru Xafoor, wàccaay yi ak convoi bi ba keroog ñu koy jébbal ki nga xamante ni mooy Serigne Touba. Waaye jël kenn si wala ñoo xamante ni Serigne bi boole nañoo ak ñoom ngir ñu mën a seq ak ñoom waxtaan, waxtaan ak ñoom si taarixu dëkk bi, waxtaan ak ñoom si taarixu ndog yi, waxtaan ak ñoom si ki nga xamante ni mooy borom dëkk bi Maam Saliou Fall. Kon nañ àndandoo daal di tàbbi si biir. Jaa ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La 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 ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ok mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñi ngi ba tey fii si Daaru Xafoor, ñi ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Fall moom sëñ Daam Saliou moom Maam Saliou Fall, fas yéene seq ak moom ak waxtaan ci li nga xamante ni mooy taarixu dëkk bi, fas yéene waxtaan ak moom sancub sëñ Saliou Fall fii si Daaru Xafoor, fas yéene waxtaan ak moom diggante Serigne Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ak lii nga xamante ni moo ñu fi ni tey muy ndog yi. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax Fall yaram te di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi leen di fay bu baax tey bëgg ci teewaay bi, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi siyaar sëñ bi ñu ni bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Xam naa li ñuy njëkk laaj sëñ bi rek mooy cosaanu dëkk bi di Daaru Xafoor.
Waaw, jërëjëf. Laata loolu ñuy nuyu sunu jëwrin, sunu xalifa sëñ Xasan Fall Moodu Maam mi njëkk a toog ci sët yi te bàyyam tudd sëñ Moodu Maam, nekkoon ñaareelu xalifa di dooy maam Saliou Fall. Ñu ngi jaarale sunu nuyoo ci yéen ci moom, di ñaan ndogu yi doon ndogu yi tawfiix ak barke, barke sëñ Fallu. Waaw, ndogu de xam nga ku ko wax tudd koor, waaye laata looloot li nga xam ne mooy dëkk bi bari na lu ñu koy wax. 1919 ci ndigalal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul radiyallaahu anhu la ko maam Saliou mi rakk Cheikh Fall sanc. Dem ko sancee nag 1919, ñii nee nañ 20, ñii ne 21, ci lañ commencé def ndogu fii ci Daaru Xafoor.
Waaye nag lu jiitu loolu mu ngi dëkkoon Njaareem, gannaaw ba mu toxoo Cees mook Cheikh Ibra Fall toxu bu wér 1915, fekk sëñu mag bi Njaareem foofu ci kër gu mag. Foofu dañ fa daan togg ndogu ci kër gu mag googu di ko jox sëriñ bi. 15 googu 16 ba 17 ci lañ am ndigalu lu maam Cheikh sàkkul boppam toxu wuuti fi nga xam ne mooy kër Cheikh Ibra di Màkka looy looy. Biñ bokkee nekk foofu nag 1917, foofu dañ fa daan togg ndogu, ñoom ñaar ñu boole lañ am. Dégg nga ni Sëriñ Tuubaa, waaye xàjjaloo amutoon ci seen diggante. Waaye ay at yu néew na la fa maam Saliou def, ci 19 la sanc si fii. Bi mu sancee fii nag ci 21 boobu ci lañ sos fii nga xamante ne mooy Daaru Xafoor, ndogul Daaru Xafoor. Waaw, loolu moom am na ci. Cosaanal ndogu nag ci wàllu murit, ci ñun niñ koy toggee ñun Baay Faal, ñu bare ngi ci def ay njuumte. Bool yi léegi bari na ndax yokkute la ñëpp bëgg. Kenn ku ne xam ne ne démb ndogu sunu mag sëñ Amdi Xadim, sëñ Asanu maam Cheikh Ibra Fall, li jaar fii ci ndogu bari ga kenn mënta xam na mu toll ci àdduna. Waaye 12 bool daawuñu ko paase. Waaye nag dañ ko daan def ba nga xam ne alhamdulilah rabbil alamin. 12 bool it ndab li nga xamante ne mooy liy def ndawal gi muy gàtt bi, loola ndawal kese lay doon. Yee des nag lu ca nekk doog caa mën a nekk. Waaye léegi nag xéewal gi yaatu na ba ni muy toll kenn ku ne xam nga ko. Wàllu cin yi rek soo ko doon lim, maanaam buñ ko yëkkee ay camion moo ko yor, te loolu tàmbalee am kanam la jëm incha allah. Kon leen Cheikh Ibrahima maam Saliou lu am ndigal ci sëñ Tuubaa ñu door ko, muy dellu gannaaw wala muy xeebu du am. Loolu moo tax itam ñuy wane suñu mbégte ci nii mu yokkoo.
Sëñ bi tamit bëggoon nañ sëñ bi dimbali ñu ci diggante maam Saliou Fall ak Cheikh Ibrahima Fall, naka lañ nekkee.
Ndeysaan ca moom ndax ñaar lañu woon sax, maam Saliou Cheikh Ibra Fall boo ko dee seet dëgg-dëgg moom de daa mel ni jënn jëmm lañu woon, donte kii daa tudd Ibrahim, kii tudd Cheikh Salih, waaye jënn jëmm lañ. Ci ban anam wax nañu ci lu wér ne soo mosaa jógee ci fenn ñëw ci kër Cheikh Ibra Fall te mu xam ne waa Daaru Xafoor wala fi nga jógee, naan la ana Saliou sama rakk ju baax ja, nga ñëw ci kii mu ne ana Cheikh Ibra Fall sama mag ju baax ja. Loolu wane na ne xëy na ñaar lañ ci tur, bokk ndey jeeg baay ji, waaye wàllu nekk lenn ci seen yéeneente ak seen jëflante jenn jëmm lañ woon. Ba boo bëggee ne Cheikh Ibra Fall kese sax di ko bennal bàyyi sëñ Saliou, sa lenn kenn du ko nangu, kay it sa dara du ko nangu. Loolu moom lu am lu wér la moom, ndax bi nga xamante ne war a feeñu sëñ bi ci saayir war naa am baatin du ma ci ñemee dugg. Xamoon na fi coow li daa bari, waaye maam Seynabou la sëñ Saliou waxal Cheikh Ibra ne ko ka nga doon seet jamono ñëw na, waaye sunu ndey ji ñu amul ku dul moom nañ ko tàggu te yëgoo ci xam lu ñuy wax. Da leen a wax ne leen laata dara di xew kooke ngeen di seet la ngeen gis ci moom, ndax dañ ngeen réer, ànd na ak yéen ca loola. Kon ci dégg day mel ni maam Seynabou buñ ko mënee wax jébbalu na ci jébbal ak ñaar doom yooyu. Te doom ju mag ji muy Cheikh Ibra Fall moo magee sëñ Saliou 3 at, kam jëm di sëñ Bamba tam magee Cheikh Ibra 3 at. 3 at la ko fay jiitoo, mu liggéey fa 3 at mu yeewi kii dab ko fa 3 at mu doog koo yeewi. Maam Seynabou jël ak njébbalam du ko seen njébbal ñoom ñoo ñee. Kon ñoom lu mu seen borom lañ daal. Maam Seynabou daal kenn xamul lañ la. Waaw, ba nga laajal la yéen.
Xam naa tamit sëñ bi dimbali ñu tamit si njabootu maam Saliou Fall gi, taaw bi ba fii nga xamante ne.
Waaw, njabootu sëñ Saliou de moom ci ñi nga xam ne ñoom la jural boppam, am na ci nag ñu toog xilaafa wuutu ko, mooy xilaafa ci arab mooy ko wuutu. Am ci ñoo xam ne kenn la ku ñu xam ci nettali ko jot a toog. Ñi nga xam ne ñoo jot a toog, ka cay taaw moo jëkk a toog mooy ki ñuy wax sëñ Modou Salih. Maam Saliou ko tuddoon boppam Modou Saliou. Sëñ Asan mi toog nekk xalifa, baayam di sëñ Modou Maam Fall, moom it nekk na xalifa. Bi mu fi jógee ku ñuy wax sëñ Xasan Awa Jaxate wuutu na ko di ñeenteelu xalifa. Bi mu fi jógee sëñ Abdou Fall Ndakaaru, ñu koy wax Abdou Fall Salih, toog na nekk ñeenteel. Bi mu fi jógee sama baay ba ñuy wax yéen di sëñ Ndam Abdourahmane muy baay Ndam Salih toog na nekk juróom. Foofu man ci sama seetlu sax laata may wéyaat mooy sëñ Bamba, Cheikh Ibra, sëñ Saliou nañ maandu ci ñoom. Ci kaw boo amee seetlu, Cheikh Ibra juróomi doom a ko wutu xilaafa, sëñ Saliou juróomi doom, sëñ Touba juróomi doom. 3 at la sëñ Bamba mage Cheikh Ibra, 3 at itam la Cheikh Ibra mage sëñ Saliou. 3 at la Cheikh Ibra liggéeyal sëñ Touba am ngërëmam, la fa jiitoot maam Saliou mi rakkam, 3 at la sëñ Saliou liggéeyal mu doog ko yeewi. Kon ñett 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 yooyu ak juróomi juróomi juróom yooyu boo ko dee xool rek sëñ bi kéemaanu sa borom dëgg ngi ci. Waaw, waaye ñii ñoom ñoo xalifa jot am na doom ñoo xam ne jot a wuutu xilaafa, ñu ngi wax sëñ Modou Anta Fall. Sëñ Modou Anta moomu sëñ Bamba ko yar, te dañ ne ku gën ko la yar moo la gën. Sëñ Modou Anta fa mu àgg boroomam Ci wàllu cër ci maam Saliou, sëñ Touba def ko ci moom lu yéeme la. Ndax ci nettali mag yi wax nañu ne, xam nga laata sax may wax loolu, xam-xam daa jafe te ñu bari amatuñ ko léegi. Ñun ñii ñu tuddee ay sëriñ dañoo gàttañ ci la ñu yor, ndëxëñ ko. Ña ñu war a laaj laajatuñu. Nu xam-xam di tase? Xam-xam du mën a tas, day nëbbutu. Ndax yonent bi sallam ci lay doore. Hadis yu bari da ngay dégg, boo jàngul arab yi nga dégg ñaan diw sàngam nee na moo solo hadis sàngam, mooy moom la ko tedd ki waxal, moo am sañ-sañ nettali loola. Ndegam ka gën ñëpp nag mooy wax nangam ñu koy nettali, da ca sukkandiku muy wéy, ña ko doon nit loola lañ war a doon ñoom itam jox ca ña nga xam ne ñooy taalibe itam. Loolu sëñ Modou Moussa mii taawu sëñ bu mag bi wax ne mas naa toog ci njaareem ak suba, muy waxtu bi nga xam ci la mbengeen yi naan seen café, am ko den nag moom nii nga den ak man am lu mu koy laaj. Loola nag moom ak sëñ baa xam ba tey waxuñu nangam sàngam la, waaye sëñ bi daal xam na laaj ba noppi. Sëñ moo daante mii ma lay wax ne mooy doomi maam Saliou Fall, xam naa daa wéetoon ak borom dugg xalwatu tëju. Ñii sax nee nañ waxtu koor la. Ni ñu toogee nii ci yoroor bi, sëñ moo daante mii ma lay wax jekk yaa mu sol yére mi weex yooyu ne tëll génn, da ne salaamaaleykum, yor satal ak përëm. Ne bi mu ne salaamaaleykum, ne sëñ Modou Moustapha ne ko maaleykum salaam. Daal na yow mi doon laaj de, bu doon listixaar antu na kii de ci borom la jógee léegi. Bu doon listixaar yow ma doon laaj léegi de antu na kii Modou Anta mii de ci borom la jógee léegi. Kon kooku fa mu àgg borom doy na waar. Kooku nag jot a toog xilaafa, waaye maam Sali bu ko jur moo juróon sëñ Gàdd Fall mi ngeen di wax ñooy gàdd docteur. Te gannaaw la mu doon na ci bàyyi mu doon na ko ci sëñ Saliou Fall, Cheikh Modou Fadal Mbacké moo ko def loolu ci bi ñuy defar jumaay Tuubaa ji. Moo Gàdd Fall jëlal taabal nga teg ko fii, ku dagg nga faj. Mu nag man defal li ma la wax. Ñu dañ koo ubbi nag. Man seede laa ci, ndax sëñ Gàdd moomu noonu mu doon def ba jommal nit ñi, jàpp nañ ko indi ko fii nga xam ne mooy njaareem, teg ko fa. Añ ak reer sax daanañ ko ko yot. Sama baay sëñ Ndaam mi caat mi ci xalifa bi mujj a toog daan dem di ko seetil boppam. Keroog bañ ko bàyyee gannaaw doom la ci moom, daa ko ne Gàdd Faal, ma ne ko yii nga def mënoo ko bàyyee. Mu ne bàyyi nag da ngaa waaye xam nga ne lii mënu ma ko, luñ ma def loola. Sama baay jiitu ko wuti kër sëñ Mor Talla ca njaareem, kër Cheikh Midina. Sëñ Gàdd ñëw ba fi ngeen di wax pharmacie Bawol, fa la gaare, jënd garab ya muy jënd, daal di ko indiwaat Touba. Keroog ci tribunal bi ñu koy enquête, li gën a jaaxal nit ñi lu ñu ko ne lii lan la, day wax nam tudd ma garab tubaab googee, wax at mañ ko sos ak nam tudd ak la muy faj. Te sëñ Fall moo ko noonu ko dagg rek nga faj. Fa la jóge nekk docteur, bàyyi mu nekk sëñ Modou Anta Fall di doy maam Saliou borom pàkk bii tey. Ba ngeen laajaat leneen.
Sëñ bi, te ndog yi itam li waral ñu koy togg gaaw?
Waaw, li waral nag ñu koy togg gaaw, loo gis ne dafa am lu ko waral, moo tax laaj am solo. Juróomeelu dooy maam Saliou, juróomeelu xel juróoma man mii di wax ak yéen di taalibeem, loola ca moom la jóge. Xam nga niru jamono mooy xam jamono. Léeg-léeg nag nga xam jamono day am solo. Sëñ Ndaam du li ma juróo tax dafa xamoon jamono te yeewu. Ndax ci wàllu gouvernement bi am na ñuy liggéey, am na lu ngeen wax jour ouvrable, mooy bés yoo xamante ni dañ koy liggéey. Kay la yaakaar suñ ko may ndigal mu ñëw togg si ndogu, suñ ko dàqee yaakaar te teraangay àdduna liggéey ca la. Xam nga mu xam jamono nag mu ne naa ko def gaaw, su ma ko defee gaaw ajjuma sax am na ñu mën a fanaan si gaaw, ñu ne ci ndog li ba ñu yóbbu ko ca Touba, ñu doog a yeewi ko dem dimanche ñu noppalu leen duñu liggéeyi. Sama baay sëñ Ndaam moo indi loolu, waaye duñu ko jiitu woon nag. Ñi ko jiitu woon amoon benn bés boo xam ne dañ caa manko ne benn bés la bii muy luñ manko, waaye nag daañu ko togg ñoom, moo xam altine moo xam lundi wala leneen, waaye daañu ko togg nag, waaye moom gaaw bi moo ko indi. Boobaak léegi nag mooy dox ba ci sëñ Asan mi di sët bi njëkk a toog, bàyyam di ñaareelu doomam bu toog xilaaf. Ba ngeen laaj leneen.
Sëñ bi tàggatoo rek, ay kàddu tàggatoo rek.
Waaw, moom day xam naa doyalu leen sax, ma itam doyalu ma ndax mbirum sëñ Tuubaa ak Seex Ibrahima.
Danoo bëgg gaaw bu jot ñu ñëw.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, gaaw bu jot ngeen ñëw ne moom baax na loolu moom. Gaaw bu jot ngeen ñëw loolu de dama ko mënta wax, waaye moom mu ngi woon sama xel. Waaw, wallahi xanaa borom rajo bi defe naa moo juumut sët ci man wala doom ci man, sëñ Moussa Mbar. Di ñaan incha allah Mbar moom na doon barke ci moom rek lii. Noonu ñu dàkk nangam Mbar di dëkk sàngam, man na doon barke ci moom laa ko koy wax. Ku ko gën bàyyi nag man gisuma ko ci ñii sunuy mag ñun sëñ Modou Amint. Am na fu mu jaar ak man foo xam ne loolu may wax publiquement, waaye mën naa ko waat, mën naa ko waat. Li ma ci mën a wax daal mooy bi ñuy liggéey baro maam Cheikh sëñ Saliou 1994 ci la ma Cheikh Moutala njëkk a jël ci ndigalu Al Azhar may liggéey ci école bi.
Booba man ak Amady Diallo mi toog magam la sëñ Ndaam sama baay yebaloon ñuy taxawu liggéey bi ba ngoon ñu yeewi ko. Maa gënoon nekk tout tànk ci ñi sant Faal foofa, te ku la mag ku ne mooy sa kilifa. Maay joxe ndoxu raxasu mi buñ noppee noonu. Bu dee ñëw naa, sëñ Modou ne ma sëñ Fallou, maanaam mu ne ma sa mag yi de dañ laa jëw. Ma ne ko ah Fall, mu ne bëgg nga ma nettali la ko. Ma ne ko ah waaw. Mu ne mos ngaa dégg loolu de? Ma ne ko ah da ngay sama mag te man ma way jur te da nga topp sëñ Mor Talla ñu wax ma ko ci dégg, kon nettali ma. Mu ne ma ko yaru yor, loolu mooy tontu la. Ko yaru yor mooy moom la ko may loola gannaaw sëtub Seex la, mooy daa yaru topp ñëpp. Kon may wax ne ñun ñii ko la mag kenn ku nekk sa kilifa lay tax nga am ci cër mooy yar ak teggin moo la ko jox. Sëñ mënu ko ëpp yar ak teggin, man gisuma ko, man Fallou Abdourahmane gisuma ko. Ne ma ko yaru yor wax na ma tam ma nuyu ko nii, am na soxna bàyyi ci loxoom, waaye mu tàllal loxoom ni ma warmaal ko, laalaat loxo bi ci kaw laal gi ma ko laal, mu xool ma ne ma sëñ Fallou, maanaam mu ne ma beneen yoon boo fi jógee booy nuyu kilifa mu mag la del ba ca loxo ba dara. Li ma réew dafa waaye boo fi jógee ku la nuyu nay bàyyi sa loxo dara, dégg nga? Ma ne ko waaw. Ku ko gën bàyyi moom gisuma ko wallaahi. Sëñ Mourou Amine yàlla na yàlla yokk leeram ca fam ne te barkeel leen. Ñoom ñi nag ñu ngi ci yoon woowu, moo xam ñun ñii ku ñu ci mag ñoom wala ku ñu ci mag, cër la ñuy jox muy wéjur ñoo sëñ Modou lañ yemale. Lan na yàlla yokk te barkeel leen, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax ci topp gi ngeen ñu topp boobaak léegi. Comme niñ leen ko waxee woon rek, daañu tàbbi ci biir xool kilifa yi waxtaan ak ñoom. Waaye ku ni weeru koor boo nee ndog yi sa xel dina dem ci ñam yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal. Ñu ñëw nag toog ak ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Anta Fall, moom sëñ Abdou Ndakaaru, moom maam Saliou Fall, moom mi nga xamante ni mooy jëwriñu waañ bi. Kon ndog yi mën nañoo wax ni moom mi mooy jëwriñ ji. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni gis ngeen ko léegi, muy image yu rafet yi ak wàccaay yi nga xam ne ñu ngi koy waaj ngir jébbal ko ki nga xamante ni mooy sëñ Touba. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar.
Ñoo ngi leen di delloo siyaar bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi sant Sëriñ Touba, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Saliou Fall, di sant Sëriñ Assane Fall mi nga xam ne mooy sunu xalifa, toogal fi Sëriñ Saliou tey. Waaw, ni nga laaj moom nii rek la, maanaam depuis sama waajur wa ba bis ni ki tey sunu borom bi dogal na man maay jiite ndog yi ak waañ wi. Ndax ci ayuk sëñ Assane Fall mi ba léegi ci laa nekk. Ni nga ko gisee rek ci kër gi rek noonu rek la demee. Waaw, ñoo ngi ci benn togg benn yi, maanaam kenn ku si nekk yaa ngi yore cin di togg. Ñu fas yéene ñuy jàng alxuraan, ñuy jàng ay xasaayit, ñu fas yéene defar ko ba mu baax, bu ngoonee ñu jébbale ko ci kër Sëñ Tuuba. Waaw, nii daal noonu la mbir mi doxeegul.
Programme bi ni muy demee, saa bu ñu xëyee dañu tëral ci ay gàtt lawet ko ak yeneen yi muy àndal. Bu ñu xëyee 13 cin la. Bu ñu xëyee kenn ku ne la nga war a am ci ndawal dañu la ko jox, la nga war a am ci diw dañu leen ko jox, la nga war a am ci soble dañu la ko jox, la nga war a am ci pomme de terre it dañu la ko jox. Noonu la nga koy toppee. Mais du téye ku bund kër bu ne da nga jël si jëfi bopp jeneen joo xam ne bokkut ak di jóge ci xalifa ba, maanaam muy yokk yi 13 cin yi ak ñett, kenn ku ne am nga sa yokk bopp yoo xam ne yaa koy def. 10 bunt kër yi ñett na ci li ci jiitu moo di suñu bàjjen Soxna Fall Jëgg, moom mi nga xam ne moo yore super bi, moom mooy xam ne moo ci jiitu. Li ci toppaat mooy waa kër Sëñ Modou Fall Saliou, jiite soxna Boussa Ndiaye, moom tamit moo yore seen cin. Li ci toppaat mooy waa kër Sëñ Modou Anta Fall, ci njiital soxna Touré Ndiaye, moom tamit moo yor seen wàllu liggéey. Li ci toppaat mooy waa kër Sëñ Modou Maam Fall, ci njiital soxna Lemu Fall. Li ci toppaat moo di waa kër Sëriñ Assane Awa Jaxate, njiital soxna Khady Diaw. Li ci topp mooy waa kër Sëñ Abdoulaye Fall Saliou, ci jiital soxna Adama Fall, ak waa kër soxna Ñande Jang, ci jiitu mooy soxna Jee Fall, ak waa kër Sëriñ Ndaam Fall Saliou, ku ko jiite mooy soxna Ndey Mbodj. Takkaat ci waa kër Sëñ ci seex yi, waa kër Sëñ Tayba Ñang, ka leen jiite mooy soxna Ndey Guèye. Tegaat ci waa kër Sëñ Codé Fall, ka ci jiitu mooy soxna Fama Dieng. Tegaat ci waa kër Sëñ Daouda Ndiaye, ku ko jiite mooy soxna Bintu Ndiaye.
Ak waa kër sëñ ma Xujja Mbeng, ku ko jiite mooy soxna Caara Mbeng. Ak waa kër sëñ ma Seer Lo Kaolack, ku ko jiite mooy soxna Yaasin Cuun. Ñooy ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi, ñoo yor liggéey bi. Saa buñ xëyee 6 heures du matin wala 5 heures fee leen di fekk ñu commencé liggéey bi. Waaw, noonu la nga koy defee saa chaque samedi, samedi bu jot noonu la nga koy defee ba koor gi mat. La ca dolli ko nag mooy sëñ bi ginnaaw bi mu soññee boppam, mi ngi soññ ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy mooy seen bunt ci waa kër sëñ Abdoulaye Fall Saliou. Mi ngi leen di soññ ndax amul lu dul bis bi, bis bi rek moo ko ñor, dara ñuru ko lu bis bi. Lu mën a am ak lu mën a xew, bis bi mooy li nga xam ne moo ko ñor, amul lu bis bi. Kon mi ngi soññ ñëpp. Maa ngi jégalu joxan daal wax ji ma war na wax nag, man damaa yoroon programme bi, waaye suñu galas mooy porte-parole, moo war na eggale wax ji. Lu ci lëng maa ngi koy jégalu bu baax a baax.
Ñoo ngi doole sant bu baax a baax rek, di ñaanal ci sëñ Saliou may ñu fekkee ko ay déwéni déwéni déwén, yokk xéewal gi, yokk man gi. Maa ngi doole sant ñi nga xam ne bii ñoom laa njaboote ñëpp, seen taxawaay sant naa si bu baax a baax. Maa ngi leen si gërëm bu baax a baax. Yal na Yàlla yokk lépp rek, Yàlla nangul ñu si sunu jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu si sunu liggéey. Kàttanu Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi sant bu baax, jërëjëf. Ñoo ngi leen di sant yéen it, ndaxte yéen it ci liggéey bi ngeen, ndaxte lii ngeen di def nii mooy tax ñu ñëpp xam ne ñoo ngi ci liggéey bi. Kon nag yal na Yàlla dëgëral leen, barkeel seen liggéey bu baax a baax, barke Cheikh Ibra. Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Sant magam ju baax ji nga xam ne mooy Serigne Assane Fall, nga xam ne mooy xalifa Serigne Saliou Fall. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko te may ko wér lool, mook ay rakkam yépp. Mu ngi koy sant bu baax a baax bi mu jëlee liggéey bii nga xam ne mi ngi ko sofe woon ca baayam ya, na ko baayam ya daan doxale rek La continuer di ko sofe noonu, di ko jël liggéey bi teg ko ci loxoy Serigne Modou Anta. Kon loolee baayam yi defoon wàññiwu ci dara, da koo yokk. Yokk googu nag yàlla na sax. Sëñ Modou Anta di sant rakkam yi, mbooleem buntu kër yi Maam Saliou Fall yi, ka nekk ca bopp ba, Sëriñ Modou Anta mi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di sant seex si, di sant taalib yi yépp rek. Mboolem koo xam ne kii aju nga ci kër gi rek, ñu ngi lay sant di la gërëm. Beneen tomb bi moo di ne li nga xam ne moom lañ teg ci loxoom muy liggéey bii, muy liggéey bu màgg, liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne bii bu ñu fonk la. Ginnaaw nag teg nañ ko ci ay loxoom, mu bëgg a am ay kàddu yoo xam ne yi rek ngir taalib yi jariñu rek la ci namm. Jariñu gi moo di ne ginnaaw bi ñu ko indee liggéey ko ci liggéeyin wu sell, liggéey wu aw yoon wu baax wu sell, li ciy des moo di ne yóbbu ko ci kër Sëriñ Touba. Kon nag ñi koy yóbbu nanu xam fi ñu jóge ak li ñuy yóbbu ak fañ jëm. Dafay mel ne fu sell lañ jóge, jël liggéey bu sell jëme ko fu sell. Kon nag ñu sell ñoo ko war a yóbbu. Sell googu nag dara jiituwut ci ak taalibe, te taalibe nag li ko làmboo moo di ab yar ak i teggin. Kon nag sëriñ bi nee na nan ànd ak yar, ànd ak i teggin ba liggéey bii ñu teg ci loxoom ñu yóbbu ko ci kër sëriñ Touba ci jëfin wu sell, ci yar ak taalibe. Muy ni ñuy jële bool yi, niñ koy yenoo, yoon wi niñ ci awee, nan def ndànk, ndax def ndànk kat du tere àgg fa nga jëm. Nañu yaatalante, nañu muñalante, nanu teey, nanu toppante. Mu sell lool, ñu yóbbu ko ca kër sëriñ Touba. Sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal sunu borom nu def ko fi ay déwéni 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 déwén, te saa su nekk rek sëriñ bi nekk suñu kanam di ñu jox ndigal ñu di ko jëfe. Ñi ngi sant bu baax a baax ak ñaanal sunu bàjjen mi nga xam ne ari bii daaw fekkoon na ko fi, muy jàmbaar jàmbaar lool ci bis bii. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko jàmm, sunu borom yokk ay leeram. Noo ko koy ñaanal, di ko ñaanal mboolem jabaru sëñ Saliou, sëñ Saliou Fall gépp. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mooy sët bi nga xamante ne moo wutu baayam ci jataayam bii. Yàlla na yàgg te sax tam làq ci ngërëm ak xéewal ak yokku jëm ci kanam, incha Allah. Yàlla mën na ko, am na ko, yàlla na ko sama borom def. Yaakaar naa buñ ne ndogu rek xel day dem ci ne koor moo war a ñëw. Sëñ Aliou Fall Badara wax na ko sànq, ndax Cheikhul Khadim dañ ko exilé woon, mu dem ci pexey tubaab yi. Dem ba nag bi mu demee ba ñibbisi, ci lañ gën a xam jëmmi sëriñ bi nangu demee mooy dem gi. Kon am na solo ndekete ci ñun, te loolu ëllëg yomal xiyaam lañ ko gën a xam. Waaye wàllu togg ndogu, Cheikh Ibra ridwanullahi alayhi, 1902 bi sëriñ bi demee ci nattu bi ba ñibbisi, tubaab yi bayuñ ko jàmm, yóbbu nañ ko fi Mauritanie, ci yéen Jolof ak yeneen i barab yoo xam ne jataay bi mayuñu ñu di ko wax. Booba togg ndogu amagut ci lu wér. Cheikh Ibra ridwanullahi alayhi Thiès la ko doon xaar 1915. Lam fa ne yëpp avant 15 bi mu tox seen njaar fekk sëñ mag bi ci kër gu mag, da doon togg ndogu ni sëñ ba da waxee léegi, di ko saxaar bu ñuy wax régulier di ko indi. Ñu di ko teeru lool ngir Pastef bi, te boo jamono ji bokkut ak léegi. Waaye kër gu mag bi mu ñibbisee 1915, foofu su Moodu Aminta doon liggéey, sëñ Ablaye Yaqin Jóob mayoon ko seera jox ko addiya, fa la daan toggee ndogu ci wetam. 17 la toog ba yàgg mu ne sama jëm waruma dëkk ak sama sang Cheikh Bamba, ne nii loxo yi ci kaw, dem fi ñuy wax màkk looy lay mooy kër Cheikh Ibra Fall, foofu sëñ Cheikh Babour dëkk. Moom Maam Saliou fa lañ bokkoon ne bokkandoo nag di togg ndogu. Sëñ Saliou beru wutoon, Cheikh Ibra Fall beru. Ñëwub ki nga xam ne mooy Maam Saliou Daaru Xafoor 1919 bi ñu goree fii, 21 la sanc fii, 21 la commencé togg ndogul boppam loo xam ne bokkul ak la magam jay togg. Sëñ Omar, ci sa xel la nga defal ma rapidement calcul 1921 ba 2023 ñaata at la? Defe naa 100 at la yu tegal, yaakaar naa sama jumu tuuti.
Te da ngeen a calcul fii ne bool yii ngeen joxe muy ndogu yi, su ma jumu 100 bool la ak benn. Defe naa loolu ñu wax fii ma dégg de, su ma jumut. Waaw, 100 bool ak benn la. Damaa bëgg li ma wax sama waa kër Baye Ndam laay wax ñëpp turu Sëñ Assane. Ndogu yi nay gën a gaaw tey gën di teel. Te it bàyyi ba gaaw ñu ñëw it, suñ mënee di ñëw ajjuma di yendu si di def liggéey bi li ëpp ci ajjuma ji, buñ xëyee suba teelu gaaw bi ñu commencé sunu liggéey. Ndax wax ji ni di dàggee ka soññee mënta ñàkk, ndax waxtu nga dégg loo xam ne sab nopp da koo daloo mosoo ko dégg te la yokku taalibe dong lay doon. Kon duñ def conférence na yemal bi wax ji. Jasaakumulaa xayr wa salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
Fa la ilaha illallah. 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 la ilaha illallah.
Waaw koy mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm si teewaay gi, si taxawaay gi, si li nga xamante ni mooy topp gi. Boobaak léegi ànd nañoo ak yéen tey jii fii nga xamante ni mooy Daaru Xafoor, demal leen fa fekk fa ki nga xamante ni mooy sëñ Assane Fall di xalifa ak Maam Saliou Fall, jëlal leen ndog yi mu ànd ko ak njabootu Maam Saliou Fall gi yëpp, ñu wan leen li nga xamante ni noonu lañ koy waajalee liggéey beeg yëpp ak waxtaan wa fa am, jël sami si kilifa yi ña nga xamante ni wax nañu ñu waxtaan ak ñoom, ñu indil ñu li nga xamante ne mooy taarixu foofu di Daaru Xafoor ak ndog yeeg yëpp. Ànd nañu ak yéen tamit si convoi bi, wan leen tamit yoon bi li nga xamante ni moo fi xew ba ak si fii nga xamante ni nag mooy résidence Khadim Rasoul, fii nga xamante ni seeni ndog ñoom ñu ngi ko koy jébbal muy Cheikh Mouhamadou Mountakha di xalif général des Mourides. Kon lii lañ leen indiloon tey fii nga xamante ni mooy ndogu Maam Saliou Fall yi, ànd ak yéen ba fii nga xamante ni mooy Touba. Nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen nag fépp foo xamante ni njabootu Cheikh Rafal gaa ngi fa di fa togg ndogu, ñu fekk leen fa wan leen la nga xamante moo fa xew. Kon ñun ak yéen ba suba ak jàmm, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.